Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamualeykum mbokk yi, sant nañu leen bu baax, gërëm nañu leen, ñaanal leen Yàlla jàmm. Am mbégte janoowaat ak yéen ci seen émission bii nga xam ni moom lañ tuddee jàngatu dimanche, ñu ci ànd ak yéen. Gërëm Alaaji Sandiogou Mbengue mi nga xam ni démb moom ngeen doon àndal wala moom lañ doon àndal ci samedi ji, waxtaane na ay point yu ama am solo yoo xam ni point yu mat a bàyyi xel la. Ñun nag, comme niñ ko daan defee ci dimanche ju jot ci heure bi, ñu ànd ak yéen. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, jul ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Seexul Xaddim Xadim Rasul, di ñaan suñu Borom bi tabaaraka wa taala mu fayal ñu ko, du nuyu mboolem kilifa diine yi. Tey jii daañu waxtaan lépp loo xam ne dafa jëm ci actualité réew mi. Xam ngeen ni mbirum borom ñaari tur dafa lëmbe réseaux sociaux yi ba ngeen gis ay nit yoo xam ne démb ak bërki démb dañ daan saaga Mame Makhtar Gueye, di tudd lu ne ci jamono bi nga xam ne mi ngi am njaboot. Tey jii ñu bokk benn palaat, bokk benn table di waxtaan. Loolu yi dinañ ci ñëw jàngat ko, muy jataayub xuuru xara Imam Makhtar Gueye ak abu mi nga xam ni moom itam saaga na fi gor gu nekk ci réew mi. Donte ni man di leen fàttali ni ci membre Jamra yi laa bokk. Loolu dinañ ci dikk. Youssou Ndour du waxkatu dëgg, ab teleem du wax dëgg, ab teleem télé de merde la. Du samay kàddu, wax ji diis na lool nag, waaye du samay kàddu. Ki ko wax mooy Badara Gajaga, wax ni daf leen bëggoon jaay Macky Sall. Dinañ ci ñëw incha Allah. Waly Diouf Bodian, ginnaaw bi nga xam ni Azoura Fall jàpp na ni yoonu Sénégal dafa gis ne dafa saaga wala dafa def lu loi di tere, ñu jël ko punir ko, ñu jàpp ni jagadi yaram may ko muy des ca kaso ba, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Ci biir loolu, discours wala ba kàddu yi ci Waly Diouf Bodian yëkkati woon, dinañ ci ñëw léegi ànd ci ak yéen. Buuba Nduur wax ci wax joo xam ni wax ja bari na lool, ay jàngat yu ci mat a def, bari naat ay njuumte ak ay lëntal. Mbokk yi daal, lii lépp buñ ko dajalee mooy li nga xam ni moom lañ bëgg a waxtaanee soo àndeek dogal Borom bi. Waaye balaa ñoo yegg ci loolu, dafa am lu ñu tuddee ñamali, te émission bu jot ngeen tàmm ko ci ñun, muy ñamali gi ñu leen di jox incha Allah. Ñamali gi dañ koy dooree rek ak lu ñëpp gis mu ne ci pénc mi, te ñu leen ciy jox dig daje suba ak jàmm su àndeek dogalu Borom bi. Dinañ ci ànd ak Baye Assane Mesre, ànd nañu ak Abdou Top, def benn liggéey bu ama am solo ci lii ma leen di bëgg a wax. Ci dëkk bu sell bii di Touba la amee. Ngeen yàgg a dégg politiciens yàgg ñoo wax, yàgg ñoo dig, yàgg ñoo jox ay promesse ci dëkk bii, ci ay xaalis, ay travaux, ay tali, fanqum ndox, lépp di ay kàcci neen. Waaye nag ci ndimbalu Yàlla, Yàlla jox ñu sëtub Seexul Xaddim Xadim Rasul, muy Sëriñ Seex Coro Mbàkke. Moom mooy buntub état bi ci dëkk bi. Waaw, keneen ku ngeen fi gis mën naa am mu nekk fenêtre, mais Sëriñ Seex Coro mooy buntub état bi ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Kon lépp lu fi Cheikh Tidiane Dièye def, dañ naan ko jaajëf, mais dañuy jàpp ni joytu gu sëriñ bi di joytul waa Touba ba ñu nawloo ko, teg ko bët ni ko doy nga ñu ci suñuy soxla, ndax bi nga nekkee fële ca assemblée yàggul, mais yaa ngi ñuy jooyal suñuy soxla. Ba tax na mu doy leen, ñu jël Serigne Cheikh Thioro Mbacké, xoolee ko mboolem politicien buy dugg ci réew mi, ni ko yëf yaa ngoog. Dafa am 12 at yi weesu. Bul ma jëlal sax li Ablaye Wade dund, bul ma jëlal la Abdou Diouf dund, mais jëlal 12 at yi weesu ci dëkk bi sell bi di Touba, lu jëm ci wàllum ndox. Ba bi ci mujjee, ñu mujjee koo dégg muy 43 milliards yu ñu wax ni def nañ ko ci dëkk bu sell bii di Touba, lu jëm ci wàllum inondation. Man ma wax waxu maandu, te wax joo xam ni jàpp naa ne mooy waxi ku maandu, mooy depuis que ma dégg ñu may wax ay milliards ci dëkk bi, ci milliards yi képp laa yem.
Waaye musuma fekk mbedd mu ñuy xotti, musuma fekk leneen lu ñuy def, musuma fekk tuyau bu ñuy dugal. Waaye daal li ma gis te teg ci sama bët, dinaa leen ko wan léegi ngeen gis ko. Nga xam ni ñi ñu joxoon réew mi, maanaam nit gënu leen a ñàkk yërmande ci aw askan. Muy 43 milliards. Image bii ngeen di seen mu nekk image boo xam ni bassin bii ngeen di gis mu ngi ci wetu kër Serigne Abdou Lahad Mbacké, fa la nekk. Bokk na ci fi daan ëpp ndox ndax dafa mbartale. Techniciens yañ fa fekk wax nañ ñu lu baree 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 bari ci ndox, ci taxawaay bi. Est-ce que ndox day yéeg, day wàcc, xam-xam bi nit ki war a utiliser pour évacuer ndox. Ñoom société boobu nga xam ne ñoo yore marché boobu, fekk nañ leen fa ñuy gas, donte ne foofu am na napp, ndax li ngeen gis noonu mu ngeen di ko gis mooy nab la, nab bee ko génne. Te ñoom il fallait que ñu gas ba ndox mi fendi, ñu doog a mën a lal seen fer, doog a mën a defar li nga xam ni moom mooy seen kaaw bi ñu bëgg a def pour ndox mi mën faa dajee dugg, ndox mi mën ko évacuer mu dem ca bassin ba mu jëm. Fa lañ leen fekk, commencé nañ liggéey ba. Lii lenn la rek ci ab liggéey, waaye bañ fa jógee dañoo taal suñu oto ànd ak Abdou Top di dem. Lii ngeen di gis yépp, Abdou Top di leen ko wan, ay image la yoo xam ne ci koor gi ñi xam te dëkk ci koñ boobu xam nañu ni tiwo yi état bu Sénégal daf ko fa defoon. Ñëpp naan ah, lii de gàllankoor la, gàllankoor la, parce que gis nañ ni ci mbedd bi ñu ko defoon sax, pour oto génne ci mbedd boobu génn wala saret génn fa wala nit jéggi fa sax problème la. Ndeke boobu ñoom seen xalaat mooy gas tiwo yi dugal ko ci biir, nga xam ne bu ndox mi jógee ci biir dëkk bi jaar ci jaaruwaay yi dem ca centrale ba, mu daal di koy xëcc yóbbu ko fa nga xam ne mooy sa bassin bu mag ba, te dinañ leen ko wan léegi su àndee ak dogalu borom bi. Waaye noonu la ñu def ànd ak Abdou Top, ngeen di gis image yi noonu, ngeen di gis image yi noonu, ba gis nag bassin bii nga xam ni lii ngeen di gis mooy li fi état bu Sénégal def ngir ndox mi nga xam ni dafay jóge ci biir dëkk bi ci ay gox yu wuute te fasantikoo, ñu suul tiwo yi mu dem jaari ca bassin ba, bu fa jógee mu daal di wutali ca bassin central bi nga xam ne yéen a ngi koy gis, muy loo xam ni ku fa demul doo comprendre. Da ngay xool ba sa bët yam, nga gis liñ fa def, préparé ko ci wàllum ndox fu mu war a dem ak ndox réservoir yi fi ñu ko war a sotti. Da ngay xam ni maanaam ñii dañoo ñëw di liggéey, waaye dañoo indaale xam-xam. Waaye bi ñu jógee foofu, dama leen di résumer rek. Suba di ngeen dund émission bi yëpp, di ngeen gis lu doy waar. Suba dinañ leen wan incha Allah ba wan leen loo xam ni yéen bu ngeen ci tegee seen bët, boo sàggantul, képp ku ngeen gis ñi ni ci état bu Macky Sall la bokkoon di def conférence de presse wala muy waxati naan jox leen ma réew mi, boo sàggantul aw yet ngeen di wut. Ci ñàkk xam-xam, ci ñàkk vision. Yéen a ngi seen image yi leen Abdou Top di wan, yéen a ngi seen lu noir loolu ngeen di seen, ay lu noir mu bari fa. Lii ay tuyau la yoo xam ni ñi xam àllu Xelkom bi, ñi xam bassin bi xam nañu ni ay tuyau la yoo xam ni Baye Assane Mesere mi ngi ko tuddee sax ay tuyau acheté, ay kaasu acheté. Maanaam noor bu jot wala nawet bu jot, Macky Sall day dem tiire ji ay tuyau, te xaalis bu bari lañ koy jëndee. Bu ñu tiiree tuyau yi, bu nawet bi jeexee tuyau yi dafay yàqu. Bu nawet bi ñëwaatee faaw ñu defaraat ay tuyau. Maanaam ci ñàkk xam-xam ngeen gis tuyau yi nii mu nekk fa ay centaine de tuyau yoo xam ni soo ko xaymoon cib xaalis kenn xamul nu muy toll. Nga xam ni ñi doon taxawoo lii ci ñàkk vision ak ñàkk ab jëmuwaay tax na ñu échoué li nga xam ne mooy inondation bi doon am ci Touba. Gis ngeen ko noonu. Kon lii lenn la rek ci lu ñu leen doon jox. Di ngeen dund émission bi, ñu gis ñu toppal leen tuyau yi, jëlee ko ci jumaay Touba, jëlee ko ci jumaay Touba ba àgg fi nga xam ne mooy kàbb. Kàbb mooy fa nga xam ni fa la ñuy sotti ndox ma, muy fa jëm Taïf, jaar ci àllu Xelkom bi nag, fa la ñuy ñëw ba gis li nga xam ni moom mooy bassin yi le. Abdoulaye Wade defaroon na fa benn, defe naa ni gis ngeen, di ngeen ko gis ci image yi. Président Diomaye tabax benn. Mais li jaaxal ñëpp mooy Macky Sall ci régime am dafa ñëw wàqe, wàqe la def, dafa ñëw wàqi sotti ndox. Te loolu Abdou Top a ngi leen koy wan ci image yi noonu, muy ab jàngat boo xam ne daal dinañ ci ñëw, muy émission spéciale, ngeen gisal ko seen bopp.
Bu ngeen ko gisalee seen bopp, di ngeen xam ne yéen waa Touba, li ñu leen daan dikk ay at, daan leen ko wax ay at, ndax ñun li ñu miinoon muy ñi fi nekkoon, bu ñu masaane ñëw, ay milliards lañ ñu tuddal, ay milliards, waaye duñ la tuddal ab tuyau bu ñu suul, duñ la defal propagande bu ci jëm, duñ la wan lenn lu ñuy liggéey lu dul ni daal ab communication wu alal. Bu ko defee taalibe yéemu, ah, dëkk Sëñ Tuubaa bi yóbbu nañ fa 43 milliards, te 43 milliards yi mënuñoo wax sénégalais yi fi ñu ko def. Kon tudd nañ ko ci noppi ba ñu dégg ko, mais ana 43 milliards yi? Loolu lenn la. Kon du ñu ñàkk gërëm état bu Sénégal ci effort yi mu def. Man gëm naa ni nawet bii ñu jëm sax taxul état bi am li mu bëgg dëgg-dëgg ci inondation yi, mais programme bii ma gis muy commencé, bu amee 2 ans jàpp 3 ans, xawma lan la ñuy waxati ci Touba, mais dootul nekk am ndox muy taa ci ay tali wala muy taa ci ay kër, wala ñu naan sax ay borom kër yu baree bari génne nañ leen fa ñu nekk parce que ndox mee nangu seen kër. Te buñ ko defee fépp ci Sénégal, def ko fépp ci gox yi Sénégal yi, gox bu nekk ñu dem fa yóbbu fa loolu, defe naa ne inondation dootuñu ko wax ci Sénégal, rawatina dëkk yi nga xam ne dañu jàpp nañu dañoo néew doole ba ña fay tabax des fois dañuy am jafe-jafe yéen defar yéen dëkk yi, ndax yéen inondation yi néew doole la. Yenn inondation yi néew doole la, ndax da ngay dem fekk foo xam ne kenn mënu koo defar ba ndox du fa dugg, nga ñëw di tabax, amoo doole yi tabax tabax boo xam ne ci wàllum fondation, wàllum yëkkati kër, ba ndox mi bu ñëwee romb sa kër. Kon ñoo ngi jaajëfal état bu Sénégal ci réalisation yi jëm ci Touba, ci ndox mi nga xam ne ñoo ngi ci ut ay pexe. Lii daal ñu gis, te yéen di ngeen ko gisal seen bopp, découvrir lépp seen bopp, ngeen gis ko, di ngeen xam ni état bu Sénégal mi ngi jël ay matuwaay yu ama ama am solo ci inondation yi. Kon boog ñu ngi gërëmaat Cheikh Tidiane Dièye, di gërëm Serigne Cheikh Thioro Mbacké ci taxawaay bu am solo bi, parce que lépp lu waay def Touba war nañ koo wax jaajëf. Ndax lu tax jaajëf mooy lépp lu waay def Touba, jooy gum leen jooyal, wax gum leen waxal ba état bi dégg ko la. Musul toog Assemblée nationale di wax ci dëkkaayam ak boppam ak wala muy wax ci leneen, mais Touba di bawal gi nga xam ne moom lay représenté, saa su toogee seeni jafe-jafe lay wax. Fii rek côté sama xarit bi fi mu dëkk, dama koy bañ a tudd comme xam naa mën na koo bañ a neex, ñoo bokkandoo nekkoon ca daara ja. Nee na ci campagne bi Serigne Cheikh Thioro Mbacké dafa dem foofu, xam naa su déggee dina xam li may wax. Nee na mu campagne leen lu jëm ci wàllum fexe ba bëgg leen ñu am, bëgg nañu ñu am aw yoon. Nee na bi affaire yi jàllee, ñu commencé, waxuma la sax yoon, mais ñu commencé di fa indi ay poto, di commencé di indi li nga xam ne mooy courant ba, parce que courant ba àggu fa woon. Waaw, mu ngi nekk ci côté boo demee ba Ndindi nga jàll ca kaw, xam nañu fi may wax. Foofu daanaka da ngay gis génn kër, courant ba dem ba jub ko taxaw fa, wala courant ba dox ba dugg ci benn kër taxaw fa. Te loolu la Ousmane Sonko doon bañ, maanaam am ndox di jéggi ay baadoo la, wala ab courant di jéggi ay baadoo la. Dañoo bëgg courant bi sénégalais yi niñ ci ku nekk di fayee, nga xam ni ku nekk war nga cee mën a fay, ñëpp jot ci. Su fekkoon nag dafa nekk loo xam ne doole la, nit ki da koy am pour am courant, boo ñàkkee doole doo ko am, ñu ni kum neex am. Waaye courant doomu Sénégal yëpp ko war a am. Waruñoo dàq tali ba mu dugg ci kër nit, wala ñu dàq courant ba mu dugg ci kaw nit, mais courant bu duggee ci ab gox daa war a dem ba teq ñëpp ci wàllum njariñ. Mu ne ma nag Serigne Cheikh Thioro la mu waxante woon ak ñun ci élection législative yi ba mu passé, ñëw na di teg ay jéego ngir loola mën a am. Te man dégg naa ko mu ni li ma joytul Touba ba tax ñu am ci yéen yaakaar, bu ngeen tegul ay jéego rus na maa campagne ati di jaar foofu. Kon boog loolu ay soññee la kon yoo xam ne yu jëm ci état bi, jëm ci moom, lépp luñ ci def rek yàlla na nekk njariñu Sénégal. Kon mbokk yi, loolu ñamale gi la woon, ngeen xaar ko suba ak jàmm. Vidéo bi di ngeen ko gisandoo incha Allah. Ñu ànd ceeg Baye Assane Mesre def waxtaan wu ama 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 am solo. Bala ma ñëw ci loi bii nga xam ne mooy loi borom ñaari tur yi, dinañ ci déglu léegi oustaz Makhtar Sarr. Waly Diouf Bodian dafa yëkkati ay kàddu. Tey nag laa xam ni Bouba Ndour yëmatul rek ci nul ak ñàkk xam-xam ak ñàkk gis-gis, mais Bouba Ndour ndekk ku mën a manipuler ba mel ni Bouba Ndour, Ku mën a jaxase ba mel ni Bouba Ndour, ku mën a lëbëj ay xel ba mel ni Bouba Ndour, mësu ma koo gis ci àddina. Bu ma sukkandikoo ci vidéo bi, aywa, ñu ànd dem déglu li nga xam ne moom mooy li Waly Diouf Bodiang wax ak li Bouba wax, est-ce que benn la?
Je le connais très bien. Sama boy la, il est tout le temps chez moi. C'est pas la peine nag d'aller le bu ngeen fa ñëwee, man ngeen fay fekk, et il vous faut un mandat pour aller le chercher chez moi. Il n'est pas chez moi. Damay wax ni day ñëw sama kër.
Kaddu yi mooy kaddu yi Waly Diouf yi mu wax ci Azoura Fall bi ko yoon bëggee teg loxo. Bouba Ndour, ñu dellu si waat.
Quelqu'un qu'on recherche, ñu koy recherche, ñu ne ñu ngi koy recherche. Man ma nekk nit ku ndomb kànk ci biir parti bi, am doole, nga ne nit ki ba pare ne procureur balaa ngay dugg sama kër nag na nga am kayit bu la dugal. Mais ça, c'est presque de la défiance. Xam nga, dëgg rek la Yàlla bëgg loolu. Et tu représentes, tu incarnes l'État. Bu premier ministre sëqatee, nga ne yaaram kàllaam. Quand les gens, le Sénégalais lambda, quand il regarde te Yàlla tax, mais il se dit: mais attends, mais kii, il est en train de dire au procureur bul dugg sama kër comme ça. Mais quand une personne te dit ne traverse pas chez moi, mooy lu la fa dal yaa ko teg sa bopp. Dafa am ay wax yoo xam ne après, quand ça vient d'une autorité, le Sénégalais te Yàlla tax te ñu bàyyi far.
Waaw, lan mooy rapportu ñaari kàddu yi? Amuñu benn rapport. Li Waly wax lenn la, li Bouba wax lenn la. Mooy léegi yow mi may seetaan te waxuma ni par parloo mi ngi ci yow, ñaari yoon yi nga dégg, ban yoon nga ci bëgg? Waxoon naa leen ko la fois passée ci ñaari juge ak ñaari procureur de la République yi, muy bu Macky Sall ak bu président Diomaye. Waaw, koo xam ni muy Azoura Fall, te sax njëkk ba la ñoo ñëw ci loolu, Bouba fi mu njëkk a lëntalee xel yi, fi mu njëkk a jaxasee mooy Azoura, yoon jàpp ko parce que dafa saaga. Yoon daf koo téye ndax dafa jot ab vidéo boo xam ni nit a ngi cay saaga. Kam cay saaga nag, moo xam mu nekk ab ancien président, moo xam mu nekk ab ancien ministre wala ancien député wala kum ci mën a doon. Waaye jàpp nañu suñu luwaay réew dafay tere nit jël micro wala mu jël audio wala lu mu mën a doon di saaga aw nit ca kaw. Xam nga gars yi may seetaan ni am nañu ci dàq dagg fopp, am na ñu dagg ci commentaire yi, am na ñu dagg ci ay audio, am na ñu ay dagg ci ay vidéo, am na ñu dagg privé. Ñëpp ñu ci bari dañuy saaga. Yoonu Sénégal nekkul ci kuy saaga ci suuf. Mais bu dee nit dafa jël ab vidéo dagg saaga ca kaw comme ni ko Badara di defee, xam nga Badara saaga na fi nit, yàgg naa saaga, mais garaawul. Ñi ko war a jéggale jàpp na ne ñoom dañoo war a jéggale ndax am na kum saaga mën na koo jéggale par rapport ak Macky Sall. Mu ni dañoo jàpp nit, maanaam gaawal ay mbiram, libéré ko, jàppaat keneen daal di yeexal ay mbiram, bëgg koo bàyyi ci kaso bi. Wane ni daal deux vitesses dafa am ci li nga xam ne mooy justice bi. Waaw Bouba, ndax bëgg nga yow Cheikh Bara Ndiaye def na fii ab chronique am ku mu tudd muy suñu wayjur wi nga xam ni mooy góor gi Elimane Ndour, nga ñëw naqar la ko ni na génne kàddoom, na génne làmmiñam ci sa wayjur ak ci politique bi, te dalaa naqari. Nga gis ay nit di tudd wayjuru jàmbur, ñu jàpp leen ci leneen, ñuy wax ay leneen, ñu jàpp leen ci. Kii am nit ñëw ci fekk ko ci live di tudd koo xam ne kooku moo ko jël yóbbu ko kaso, indil ko ay maladie, jaay ko doole ak la ñu def lépp, muy nguurug Macky Sall. Ci biir live ñu dem ba àgg foofu, mu ni moom mënta bëgg kooku, mënu koo bëgg ndax nangam ba saaga. Loola yàgg na. Ñu dem ba ci ay jamono ñu gis benn waay bu tàngal vidéo boobu, te bi muy tàngal vidéo bi yem na ci vidéo boo xam ni moom mi ngi wax ni man bàyyi naa saaga ndax Ousmane Sonko nee na ma bàyyi lii, bis bu ñu la ci jàppee nga dem ci kaso bi, man sama yoon nekku ci. Yow dégg nga vidéo boobu, xam nga ko, yow gis nga ko ni ñu ko gisee, dégg nga ko ni ñu ko gisee. Léegi yow lu tax nga ni fi ñukk loolu, maanaam ki jéggalu tuub bàyyi loolu lépp, yoon Man damaa jàpp ci li ma jàpp, mën naa am ma juum, mais dama jàpp ni yoonu Sénégal dafa waroon a dàmp Azoura Fall, da ko waroon a fay, da ko waroon a jox ndàmpaayam. Fu ma ko teg muy man dama jàpp ne atte nit ci lu weesu. Nit ñi nag waxee nañ ko neneen, nee nañ fii ak ab dossier demul un an, ñii ni fii ak nangam mën nañ la cee topp, d'accord. Mais fii ci Sénégal daal, tolérance bi ñu gis ci wàllum justice, nit bu fekkee dafa defoon lu yàgg, am lu bari lu jaar ci diggante bi, lu yàgg loolu dafay effacer lu tay li. Azoura def vidéo bu yàgg, nit tàngal ko, indi ko, ñu jàpp ko ci. Justice du taxaw ni damaa juum, mais itamit bu ñu gisee ni ki ñu jàpp am na ay mbir yu mu àndal, justice su ko neexee libéré. Nga boole ko ñaar yu bokkul. Kii laataa ñoo génne vidéo bii, yor na beneen doxalin, yor beneen melokaan, di waxee neneen, di doxee neneen, jéggulu ci lam nekkoon, jël ay téléphone am di rango ministres yi, mi ngi leen di topp, DG yi, di filmer seen ay programme, jàpp ni war naa mën a daan dooleem liggéey. Nga génn ci vidéo bu yàgg indi di ko méngale koo xam ni li muy def ñun ñu ngi ciy teg suñu bët. Muy benn. Léegi nag Waly Diouf Bodiang, ñaari justice laa lay jox, mooy li Buuba bëgg ak li Waly bëgg. Waly dafa wax ni bu ñu ñëw sama kër di fa jël si diw te amul mandat. Monsieur Balcon, ancien maire Balcon, waxoon na ko bi ñu nekkee ci dëkk bu tàng bi, dëkk bu jaxasoo bi, ñuy jàpp bi gaa ñi bëggee dugal këram. Lan la wax? Mu boot saagam, kenn xamul la ne ci saag ba, ne leen dugg leen sama kër te amu leen ci autorisation, ngeen xool. Te pourtant boobu ñëpp xamoon ne wax nañ dëgg. Homme de tenue ak bu mu mën a doon, bala ngaa dem di jàppi ni di fëgg kër nit, pour man da ngaa war a am autorisation, da ngaa war a am permis bu lay may nga dem jëli nit ki ci kër sàngam. Moo xam mu am mandat d'arrêt, moo xam mu am, moo xam, mais nit ki pour man bala nga koo luqati ji ci kër day fekk mu am mandat boo xam ne moom mooy wat ki dañ ko war a arrêté. Léegi Buuba moom justice bi mu bëgg, war nañ jékki-jékki rek nit dem toog ci kër diw, benn homme de tenue toog këram daal ni dem leen ma jëli li ma diw ci force. Buuba justice bii la xamul, parce que justice bii la fi Macky Sall bàyyi, justice bii la fi Abdoulaye Wade daanaka bàyyi, justice bii la ñu xamoon, boo xam nit ki saa yu la neex mën nañ la jël. Fii am na fi ay nit yoo xam ne amul sax ay police wala gendarme, doon nañ gis ay civil di arrêté ay civil. Massaly mii def na ko ci jamono manifestation bi, booy di manifester mu xëy yor pistolet, yor ab pick-up am, ni ku ma jàpp ci booy yi dinaa nangam sa nangam, di arrêté. Amu ci benn droit, amu ci benn droit, te doon na dox, doon na valable ci nguuru Macky Sall. Kon jox naa la ñaar. Barthélemy Dias wax naa la ko. Pour man nag, bu fekkee Waly Diouf am na droit ni Azoura sama kër lay fréquenté, sama kër lay nekk, mais amul kenn amul droit ñëw sama kër te amuloo kayit. Bala ngaa ñëw sama kër di jël si diw na nga am kayit. Loolu benn la. Beneen bi mooy ci ay avocat am, ñoom ñoo ñu wax ni ñu avocat kenn waru ko woon. Macky Sall ak Mame Mbaye Niang ñoo ko porté plainte. Kenn waru ko, kenn jox ko benn kayit bu koy wane ni ko yow dañ lay wër, yoona ko soxla mu dem wuy ji, dañ ko porté plainte. Kon ma jàpp ni Buuba ñàkk xam-xam gi Sénégalais yi di wax ci côté politique, saa su xëyee mi ngi def lu koy dëggal. Waaye bu dee ci lu jëm ci wàllum mbalax, ndaat saay, war mbiij, ndigala gësam, fecc looy gone, wayloo ay gone, solloo ay gone yu gàtt, defloo leen concert ay gone, lii daal moom Buuba aay na ci. Xale bu war a am carrière, xale bu wërta am carrière, lii daal moom Buuba aay na ci. Ndax fexe na ba soxnaam nekkoon waykat, mën a way lool, ñu ràññee ko ci réew mi. Fexe na ba ay doomam nekk ay waykat, ñoom it ñu ngi leen ràññee ca la ñu nekk. Waaw, fexe na ba soxnaam nekk waykat, mooy soxnaam bu njëkk ba. Fexe na ba ay doomam yem ca amee nekk ay waykat. Loolu daal Yàlla may na ko ci, aay na. Danaan la jàkk rek xam ne yow mi carrière ang ci yow, mën nga way, sa baat neex na, am nga talent. Waaye Buuba bu ne la jàkk, bu ne la jàkk rek dana xam ne yow mi way bi boo yoroon ay milliards doo ci tekki ci way, ndax amoo talent. Loolu Yàlla may na ko ci. Waaye bu dee ci wàllum politique analysé, Buuba, ngir Yàlla rek may ñu. Sa mooma, sa maga moomu télé nag, wala yaa moomu télé, wala am nga temps d'antenne bu mu tax ngay boole lu bokkul. Li ngay boole mi ngi mel ni Yàlla ak yàlle. Mbirum Azoura mi dafa jotewul ak benn kaa ci kaa yi bañ koy boole. Waaw, mi ngi noonu. Loolu lañ doon indi ci sujet boobu yi. Di leen jaajëfal baax, di gërëm nag suñu baay wala suñu magum taalibe Serigne Modou Guèye, historien. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla jàmm ak ñi nekk ci bitim réew yëpp. Mbokk yi, dafa am ay kàddu yu ñaaw yu Badara Gadiaga mi yàgg a teg ci ay gor, ay gor. Badara tuddee TFM télé bu dul wax dëgg, tuddee Youssou Ndour ak Macky Sall ñuy nangam nangam, bugguma àgg ca la mu wax. Wax leen lu ñaaw, ndeysaan. Ba li mu tuddee ñooñu, li mu leen tuddee, ñu dem déglu dellu si waat.
Di bind ay pétition pour TFM am, c'était pas pour mu jaay ko. C'est un traître, il a trahi la nation. Mais au prix de notre vie, nous allons défendre le Sénégal. Macky Sall, mu bëgg ko, mu bañ ko, il y aura deuxième tour dans ce pays, wala bu bëggee mu jaar suñu kaw yaram. Le président Ousmane Sonko, le président Idrissa Seck, le président Bougane Gueye Dany, le président Pape Diop, le président Hadjibou Soumaré, ñëpp a ngi ñëw pour ñu wax ak àdduna, wax ak Sénégal. Incha Allahu rabbi, Youssou Ndour ak gangam ak Macky Sall ku mu yaakaar, bu ñu bëggee jaay Sénégal, suñu bakkan la ñuy jaar. Deuxième tour, kenn mënul wax ba du am Sénégal tey. Waaw, Macky Sall, premier mandat, lii mooy askan wi vomir nañu la. Abdoulaye Wade en ce moment en 2007 avait 57 %, kenn werantewu ko woon. Premier mandat Macky Sall nga nekk à 40 %. Cette télévision menteur de Youssou Ndour, cette télévision de merde qui est la TFM, cette télévision bi nga xam ne ñun ñoo def pétition pour mu am. Bu leen fàtte ni Futurs Médias pour mu am, ñun ñoo signé pétition pour mu am. Youssou Ndour ñëw wor askan wi, di ànd ak Macky Sall, di fen, di dajale. Mais entre nous, Idrissa Seck ngi noonu ci autoroute bi di egsi, le président Ousmane Sonko mi ngi noonu di egsi. Nous allons parler aux Sénégalais, nous interpellons l'armée et la police. Tey ñoom lañ fi desee, parce que ñun ay xale lañu, pare nañu. Barke Seydina Mouhamed, bay suñu bakket. Li ñuy wax mooy armée bi ak la police, la gendarmerie, c'est au moment tey seen heure moo jot ñu jël seen responsabilité, jël seen responsabilité. Dégg nañu le frère Bougane Gueye Dany, ñu ngi jël gendarmerie mu dem encercler seen TV. Gis nañu ñuy jéem ay intimidation ci Walfadjri. Youssou Ndour la ñu wax, bu bëggee taal Sénégal, parce que day ànd ak Macky Sall, ñuy teg ay deal ak képp ku mën a doon, danañ leen jaay suñu bakken. Li leer te wóor mooy la jeunesse du Sénégal est là.
Ki nag, mbokk yi, mooy ki ñu ni dafa bokk ci ñi Sénégalais yi di xaar. Xam nga, liggéey ba toll fi nga toll, wax ba Sénégalais yi xam la, wax ba Sénégalais yi ràññee la, wax ba bokk ci Sénégalais yi ñu gën a ràññee, yombul. Du la yomb de, comme ni mu ko defee. Waaye xam nga lu jafe mooy fexe ba téye sa dignité, ba jox say wax crédit, ba lépp loo xam ni wax nga ko tey, bu subaa nga mën a janoog sa wax jooju. Waaye Badara, boo ko doon jox 1 milliard ni ko toogal TFM, toogal ca jàkkaarloo googu, ñu tegalaat la sa wax ji, ñu fàttali la sa wax ji, nga jox ko 1 milliard, nga xaj ko 1 milliard bi te bañ a teg wax ji, moo ko gënal. Nga xañ ko 1 milliard bi, bañ a teg wax ji, moo ko gënal. Ndax ñun ñi ñëpp, koo ci jël loo ñàkk ànd ànd ak Youssou Ndour, doo ko wax kàddu yi. Ah, man de kàddu yi musuma ko wax Youssou Ndour, musuma ko wax TFM, musuma wax ni télé de merde la, musuma wax ni Youssou Ndour ak Macky Sall ay nangam lañu, musuma koo wax te du ma ko wax, ndax jàpp naa ni sama diggante ak ñoom am na respect sax bu ci war a dox. Mais nit koo xam ni sa àdduna bi yépp, kilifa goo àndalul saaga nga ci man, kilifa goo àndalul sos nga ci man, kilifa goo àndalul jabolise nga ci man, kilifa goo àndalul waxal ko lu wuuteeg li nga gis ci moom nga ci man. Dégg ngeen ko ci vidéo bi, mu ni président Idrissa Seck ngi ñëw, président Ousmane Sonko ngi ñëw. Ah, dégg ngeen mu tudd ñooñu ci jamono boobu ñu demoon ci élection yi, te nee na ay valeur lay xeex. Waaye fi nga xam ni sa waay amul vision, amul gis-gis, te xàmmewul naxekat, parce que dafa yàgg ci seen biir, te ci système carrément la nekkoon. Mooy nee na ñii ñooy homme de valeur yi, te ci jamono boobu muy xataraayo di saaga ndax Idrissa Seck, di xeex ndax Idrissa Seck, di xaacu ndax Idrissa Seck. Ndeke boobu 15 mois avant bis boobu muy wax, Idrissa Seck ak Macky Sall ñoo ngi waxtaan, ndeysaan. Waaye nag fi ngay xamee ni waa ji gëmul dara, ràññewut, faalewut, lijjantiwut ay valeur, xam nga fan la? Mooy bi Idrissa Seck jëlee ay jëngam, jëng boppam jox Macky Sall. Moo tax ngeen ko doon dégg ci xat fakka kablaak xat nang. Fekk Idrissa Seck li Sëñ Tuubaa doon wax naan dagg nañ jéng yi, Idrissa Seck dem jéng ay loxoom jox Macky Sall, Macky Sall wattat yóbbu. Badara Gadiaga mi doon saaga Macky Sall ak Youssou Ndour jéng ay loxoom jox Macky Sall, Macky Sall wattat. Léegi ñimeetut a tudd loolu. Léegi nit kooku nag moo bëgg a toog am benn importance bu mu bëgg Sénégalais jox ko. Maa ngi lay giñal ci Yàlla, ñoom ñëpp seen lii du yàgg, te xam nañu li ko waral, xam nañu, nit ñi xam nañu, dañuy ceele rek bàyyi lañ naan lu yàgg lu yónni yàgg yàggul. Lépp dana leer, lépp dana feeñ. Werante yi, weerante yi, xeex bi, xuloo bi, wuññante ay mbir yi dina dikk, waxalante yu ñaaw yi dana dikk, parce que ànd bi Yàlla lalu ko, jom lalu ko, ngor lalu ko, fayda lalu ko, waaye jomb-jomb lalu ko. Àddina képp a ko lal, moo tax du sori. Liy waral ne àddina jërul jàppee nit. Xoolal Badara troisième, xoolal troisième, ñi mu àndal yëpp àddina jim leen jàppee moo tax ànd bi du yàgg. Xoolal troisième bi nag, kum fi saaga tey démb, tey mën naa toog ak yow, parce que ba mu lay saaga Yàlla taxul. Gis nga nit ki boo koy daggal na Yàlla tax, boo koy bëgg di ko waxal lu baax na Yàlla tax, su ëllëgee kenn du la mën a waxal naka su dul noonu. Mais xoolal fi mu jaar, ñam doon saaga démb ñemeetu ko, élément bii ñemeetul ku ko teg. Xoolal démb Ousmane Sonko mi doon wax président Ousmane Sonko mi ngi ñëw te lii duñ ko nangu, Macky Sall dafay jaar ci suñu ay yaram ba ñu dee, waaye duñ ko nangu. Tey Macky Sall moom la wax ni moo gën ci réew mi. Youssou Ndour moom mu waxoon ni moom ak Macky Sall dañoo ànd jaay réew mi ak teleem, tey ma nga ca télé boobu, jàpp na ni lam doon wax démb du dëgg. Maanaam ñoom mën nañoo toog, ñoom ñii lañ daan wax démb ay kàcc la, ñoom rus ñoo toog rek wax ko. Ah, lii bu dul loolu lan la? Boo mënee toog sa njaboot di la dégg, nga wax dara ba ñëpp gëm ko, nga xëy xëy daal ni loolu du dëgg, mooy kon na ngaa wax ni la nga daan wax ay kàcc la. Loolu képp lay tekki, loolu kese lay firi, firiwul dara, firiwul leneen, lii képp lay tekk. Kon nag fii laa leen ko waxee, du ma seetkat, du ma xutbu, du ma wàlliyu, du ma lara, du ma gisaanikat. Mais gis nga seen lii la ma waxoon ci dossier viol ba ni ñoom ñëpp ci saagante ndey xeex xulo la ñuy mujjee. Xam nga waxoon naa ko fii te loolu agsi nañ ci. Ba ma koy wax ña nga ci GCB, ma xëy Assane defe naa ñu doon def émission, xaw ma, ma ne ko lii ci saagante ndey xulo xeex xaste la ñuy mujjee, du dem. Vidéo yaa ngi ci chaîne bi, mi ngi ci GCB. Lii fa la jëm. Toog leen, may leen rek batma léegi ñu gi, parce que ànd bi Yàlla la ko, ñi ñuy xas Yàlla lalu ko, ñi ñuy ŋàññi Yàlla lalu ko, du dëgg moo ko lal. Su ko dëgg laloon ñu ànd. Barke alxuraan. Léegi ñu commencé weerante, di werante, di xuloo, di xaste, di ŋàññante, parce que ànduñu ci dëgg. Waaw, ànduñu ci dëgg de, ñoom ñëpp nag. Te Badara lan lay liggéeyee lu ko jox confort bi mu nekk? Lan lay liggéeyee lu ko jox ci lii mu ne? Lan lay liggéeyee lu tax match day jot mu dem seetaani? Lan lay liggéeyee ba lan lay liggéeyee? Li muy def, sénégalais yu bari mën nañ ko, mais sénégalais buy liggéey di ñaq, nga xam ni nga ñaqee affaire bi doo ko defee nii. Man de du ma liggéey sama alal ba mu lew ma, ma liggéey ko am ko, ma ne xaaral ma dagg billet dem seetaani ji match, seetaani match kese muy yëkkati, jël avion dem Paris, def fa ay fan, dellu si waat, fay hôtel ni mu chéré, lekk ni mu chéré, aller retour ak lañ ko mën a kii, nga dem ñëwaat. Te nee nga yow fi ngay liggéeyee séentuwoo fa salaire, bëggoo fa dara. Te man gisuma keneen, gisuma laay wax de, waxuma amut, gisuma lu muy liggéeyee. Ah, dina baax, nañ dem rek, léppay leer incha allah. Gis nga xaalisu sénégalais bii ñii taxaw bëgg koo leeral, ku taxaw bëgg koo dogaale, àqi sénégalais yi jàppoon kulu naa yële moo lay jàpp, Yàlla dalay weer bëccëgu ndara kàmm. Wala mi ngi noonu mbokk yi, kon loolu lañ doon indi rek ci sujet boobu. Di ñaan Yàlla mu def ñu ay dëgg-dëgg gor, def ñaan Yàlla mu def ñu ay dëgg-dëgg ay nit yoo xam ni li ñuy wax day fekk ñu gëm ko, def ñu ay nit yoo xam ni li ñuy wax suba bu ngoon lu ñu gëm lay doon, waaye mu bañ a nekk lu ñu gëmul. Yàlla nañu Yàlla boole ci nit ñi nga xam ne li ñuy wax dañ koy gëm ba pare di ko jëfee. Loolu ñu ngi koy ñaan Yàlla mu boolañ ci nit ñooñu. Dinañu dimbali, dina dimbali suñu njaboot. Mbokk yi, ñu mujjee ak waxtaan wi ak lu jëm ci wàllum loi bi. Xam nga man waxoon naa ci borom ñaari tur yi, waxoon naa ci, waxoon naa ci dimanche bi passé. Li ma ci wax it defe naa dégg ngeen ko. Ma ni fii ci Sénégal du ñu may benn góor dëngal fi ak gannaawam jox ko moroomu góoram mu ciy góorgóorlu. Fii ci Sénégal du am, wala bu ameet dañ koy nëbb. Léegi nag dafa am ay nit yoo xam ni précisément man Jamra laa bokk, man Chouaïbou Jamra, ñoo xool sama doxalin ci wàllum li may xeex, muy jikko yi ñu bëgg a màpp, valeur yi ñu bëgg a màpp, li fi maam yi bàyyi woon li ñu bëgg a màpp. Man ma bokk ci yi nga xam ne damay xeex ñooñu, jàpp ni ñooñu baaxuñ ci société bi, ndax ku leen seetaan bu ëllëgee sa doom yàqu. Ci loolu laa nekk. Jamra gis sama doxalin, ñëw jox ma carte, ni kat yow saw doxin ak suñu doxin benn la, ñëw jox ma carte bi, àdduna yëpp di seetaan. Ma jël ko nag avec plaisir, parce que ku ni la kaay ñu xeex jikko yi, da nga leen di fekk si ci la ñuy xeex, waaye du tee nag nga am sa ay principe. Barki démb dañoo def benn conférence de presse, Jamra, Xuru Xara ak Abu, ci jëmm yoo xam ne kàddu gu ñaaw goo mas a gis. Man waxuma sax ay contradictoire, maanaam nit ki gisee nii nga gisee nii, comme man kii gisee lii ma gisee lii. Exemple tey Badara, Buuba, bañu ma ci kenn, suñuy xel suñ maanaam suñu ay gëm-gëm ñoo déggoowul rek, waaye bañu ma ci kenn. Bu ma yoroon teraanga tey, ku ci ne ci ñoom mën naa la ko, maanaam su doon maay joxe teraanga ñoom ñëppay am, iñaanew ma kenn, mais samay gis-gis ak seen gis-gis bokkul. Ñii nag seeni gis-gis ak gis-gisu Mame Makhtar Gueye mës sa ñàkk a wuute yam ci, mais dañ ko bañal ba fës ko di ko wax ay kàddu yu ñaaw. Commencé par bala li tax demuma ci conférence de presse bi ak yeneen, dama bëgg ñu àndandoo dem déglu Karim biñ ko fi laajee mbirum imam kii Jamra, imam Jamra, Makhtar Jamra, li mu wax Imam Matar ci ay kàddu yu ñaaw ba tuddee ko ni ko caaya ga. Ñu déglu ko tuddee soir.
Vidéo bi ñu def fii rek, info bi mën a expliquer kan mooy Mame Matar Gueye. Moo wax, xam nga dañu toll ci jamono boo xam ne wax naa la képp kuy doxal naafiq ci diine l'islam bi, Yàlla dina la weer. Te ñun lu ñu am ci pexe pour weer naafiq yi dinañ ko def, te duñ ci ragal, donte ñu ngi koy teg ci li ko Yàlla digle. Yaa may dégg, naafiq dañ koy weer. Imam Mame Matar Gueye, ba mu ko xamee ba léegi doxul ci luy doxal l'islam. Mame Matar Gueye caaya la, xam nga caaya ku ñëw sol ko dem, moom mbay pex ñoo yem, ay caaya lañ. Xam nga caaya, caaya ku ñëw gouvernement bu ñëw sol leen dem. Merci. Jamra liggéey lu ñu diine bi, dama ko wax te yàgg naa ko wax. Man dama nekk ci association Ligue des imams, damay fréquenté imam yi, man dama ànd ak ay ànd sàmm jikko yi, man ñii sàmm valeur yi lay àndal. Donc Jamra dafa bokkoon foofu, ma xam di gis seen comportement, mu leen di war chaque fois lu ñu nas pour xeex franc-maçon yi mu jaar ci suuf, lu ñu def mu jël wax ci yóbbu ko ba pare bëgg nekk xaritu Macky Sall ba noppi di xeex franc-maçon. Tam fam Macky Sall nekk ponkalu maamu franc-maçon boo xam ni Jeune Afrique moo ko cité ci franc-maçonnerie, ne Macky Sall franc-maçon la. Waxuma ko de, Jeune Afrique moo ko wax te ba léegi démentir.
Kaddu yi maanaam Karim nan la mën a nekkee ci réew mi di xeex franc-maçon ak góor jigéen ba pare di sukkal góor jigéen yi, di leen jéggulu, di leen baalu àq, maanaam di sukkal franc-maçon yi, di sukkal franc-maçon yi, di leen baalu àq. Maanaam fi ma teg sukkal mooy koo baalu àq, koo ni ko damaa juumoon, mooy sukkal baalu nga ko àq. Karim dani Macky Sall franc-maçon la, loolu la wax. Daan ni Mame Matar Gueye xam ni Macky Sall franc-maçon la, mu dem ca moom di fa nangam, di fa nangam, daan ni caaya la rek, caaya la. Matar Gueye daan ni caaya la. Léegi Karim Macky Sall mi mu ne woon franc-maçon la, Karim xëyaat ni déet, lii ma leen di wax lu dëgg de, Mame Matar Gueye du def loolu, Macky Sall du franc-maçon. Ñaari wax yooyu ñoo am. Moo ñu waxoon ni franc-maçon la, mais moo xëyaat ni mi ngi jéggulu Macky Sall ci ay erreur la nekkoon. Kon Karim maanaam bu déggoon diine sax, lépp lu mu wax ci nit dañ ko ko wax. Waaye nag bu dee li tax man la déggul diine mooy su déggoon diine kon day jëfandikoo in jaakum faasixun bi naba in fa tabayyanu, loolu la ko diine wax. Waaye boo jàngul, xamoo, yëroo, jàngaluñ la ci ay yu mel nii ngay mën a nekk. Parce que nan ngay xëy ne Macky Sall franc-maçon la, foofu moom diine day taxaw, danaan la budul franc-maçon yow fenkat nga, budul franc-maçon yow fenkat nga. Man su ma ko waxoon Macky Sall jàkkaarloo ak moom ni ko nangam nga, su dul loolu dañ may tuddee ni kon yow doo wax katu dëgg. Waa léegi ban moo ci am? Ndax lim ñu waxoon ni ñu franc-maçon la, bu fekkee loolu la, kon Karim lu tax mu xëy di jéggalu ay franc-maçon ni maa ngi leen di jéggalu? Ndax daa d'accord ci seenu doxin, ndax daf leen a accepté léegi, ndax daf leen a toléré wala su dee nag loolu du dëgg, diw mooma du franc-maçon, kon fenkat la. Loolu dong lay tekki. Loolu benn la ci abu mii, abu mii moom ak Karim mus pour wan ni la ay politiciens international lañ, muy Karim ak abu mii ci xeexoo xuloog ŋaayoo xara, maanaam xaraxante lañ ma, xarabante lañ ma sa dëkk, ci lañ ma sa dëkk. Mais tey bi intérêt wu xeex régime bi fi nekkee taxawee, moom dafa dem ànd ak ñoom. Bi xeex régime bi fi nekkee présenté woo, moom dafa dem ànd ak ndaw sa ca télé ba, dem ànd ak abu mi, dem ànd ak ñoom Barthélémy Dias, dem ànd ak Moustapha Diakhaté, dem ànd ak ñi nga xam ne démb mosuñoo juboo ci ay kàddu. Mais comme bëgg nañoo xeex régime bi fi nekk, c'est normal que dañuy ànd. Waaye li ci gën a doy waarati moom xuru xara, ginnaaw bi mu yëkkatee ay kàddu yi ba pare wax ko sëlëm sénégalais, maanaam wax lu dul dëgg te alxo diine loolu la gën a bañ, ngay wax lu dul dëgg. Toog naan ana sàmm jikko yi, ana ñu, ana Babacar Sylla, ana Mbacké Sylla. Te ci jamono boobu man Souhaïbou wax naa leen léegi ne Jamra laa bokk, wax naa leen ni leen man du ma toog ak ñooñu, du ma dem bokk ci ay jataay ñuy jàkk, parce que xam naa leen li ñuy def. Man bu ma bokkee Jamra, su Jamra wootee di toog ak ñee du ma dem, ndax xam naa liñ kii.
Diine yitteelu leen, société bu baax yitteelu leen, seen bopp leen ñor ak politique ak xeex ak yu kenn xamul, te danaa ci dikk. Seen bopp moo leen ñor. Man fa laa bokk, mais du ma dem toog ci jataay yooyu, xar kanam yooyu. Li leen tax a jóg du diine. Barki démb fii bi ñu fi saagaa jullit yi, demal nga génn seen benn vidéo bu ñu toogee di ko xarab. Ay position lañ daan jël ci ay jamono bu nit masaan wax ci diine ji, fépp la ñuy dem conférence de presse, fépp la ñuy dem bind ay nangam, dem ci kër kilifa yi, dem ci nangam. Tey benn waay toog saaga yonent, saaga jullit ñi, saaga Yàlla, saaga yonent. Yéen ñëpp ngeen ni moot nu cell. Tey ba ñu ñëw ngeen yëg ni Sàmm Jikko Yi ñi ngi waxtaan ak nguur gi, ca lañ waxante woon ak ñoom ci ñu criminaliser mbirum góor jigéen ñi. Te lii Imam Matar Sarr di nettali moo koy firndeel. Ñu dellu si waat.
Lettre assemblée, lettre primature, lettre présidence. Xanaa wax nañoo ñëpp. Président assemblée recevoir ñu, gàntalu ñu di dañoo dem wuy ji ko, ndax fa la ñuy voté loi bi. Di xaar premier ministre ak président, ba léegi recevoir ñu. Ñu ngi toog di xaar. Xanaa semaine bi passé am na seeni ndaw yu gisee ak sunuy ndaw, ndaw primature yu gisee ak ndaw Ànd Sàmm Jikko Yi, ñu toog waxtaan. Ba léegi ñu ne ñu fa ñu nekkoon fa lañ nekk. Semaine bii di ñëw nee nañ ñu danañ ñu dalalaat, waaye ba léegi ñu ngi toog di leen déglu di, waaye ñu ngi geetaru. Geetaru gi muy fekk na ñun ñu tàmbalee jóg di contacter député bu bokk fii ak bu bokk fee. Te noonu lañ ko daan defee de, te noonu lañ koy defee de. Ñoom li ñu diggee muy danañ ko voté, benn mooy am, mooy proposition de loi bi nekkoon assemblée, ñu teg ko ci taabal ji mu jàll. Maanaam mbir mi amatul benn problème, débloqué rek la. Léegi ñu ngi leen di xaar bu soobee Yàlla ñu dalal ñu, ñu xool li ñuy jëlee ci ñoom. Mbokk yi, léegi lan lañ bëggati ñu def ñun? Lu ñu bëggati? Ki lay xool bëtu bég naa ci yow, kooku du gis sa sikk de. Ànd Sàmm Jikko Yi attaque yi moo koy dundal de. Fii ñi fi nekk gor pire a fi nekk. Combat bi demuñ ci kenn di wut lenn lu dul defal ñu lii ñu bëgg. Utuñu poste, utuñuy enveloppe. Kuy dem amoo oto, yaay paasal sa bopp. Ñi am oto ñooy jëndal seen bopp carburant.
Waaw, man nan laay yëgee xabaar yi yëpp? Nan laay amee xabaar yi yëpp? Te ñoom xam nañ ko, am nañ ko. Xam nañu ni Ànd Sàmm Jikko Yi bind nañ ay lettres. Xam nañu ni Ànd Sàmm Jikko Yi fàttali nañ président Assemblée nationale, bind nañ primature, bind nañ président de la République pour fàttali ko loi criminalisé ngóor jigéen ñi. Waaye yemuñu ci. Te Matar Sarr wax na ko muy kàddu gu am solo, muy waxuñu ñoom ni nañu jël seen loi ñoom Ànd Sàmm Jikko Yi, waxuñu lool de. Dañu ni bu dee assemblée nee na loi bu ñu war a voté ma nga fa, nee na nañu activer loi ba, nañ ko voté. Ca loolu la ñu nekk. Ñu dem ci Ayib Daffé. Ayib Daffé jël na loi bi, porté ko, fas yéene ko yóbbu. Su ko yóbboo jox ko président Assemblée nationale, ñoom dinañ ko yóbbu seen bureau, xool waxtaane ko. Su jotee ñu dem yóbbu ko ca Assemblée nationale. Loolu kay ci lañ toll. Bis bu ci toogee nag ba ñoom la ñu waxante woon defuñu ko, su boobaa yéen génn leen daal di ni lii kat am na, waaye dégguñu Ànd Sàmm Jikko Yi wax, dégguñu diw ak diw wax. Mais nan ngay toogee yëg li xew nga bëgg a def conférence de presse? Moo tax Sénégalais yëpp jéppi leen, moo tax Sénégalais yëpp maandu ci seen i mbir. Bu ngeen xoolee seen conférence de presse bi, ñi ko couvrir sax amuñu ci ay vues, ñi leen di tontu sax ñoom la Sénégalais yi gën a seetaan ka yéen, parce que ñàkk ngeen xorom, ñàkk ngeen fayda, ñàkk ngeen bañum rus, ñàkk ngeen lu ngeen di jomb, ñàkk ngeen, ñàkk ngeen, ñàkk ngeen, ñàkk ngeen. Maanaam lii dafa ruslu sax, ay nit yu toog yor casquette politique, yor casquette ay seen intérêt, di wër di xarab ay nit yoo xam ni lañ nekkoon démb, tey lañ ci gën a nekk, tey lañ ci gën a nekk. Léegi man ku ma xool, man ku ma xool, man ku ma xool dina ma gis ci jataay yi. Imam Makhtar Gueye Jamra su ma tàgg woon du dem ci jataay yi, su ma tàgg woon du dem ci ñi. Ñii réew mi yitteelu leen, diine ji yitteelu leen, lu baax yitteelu leen, dara yitteelu leen, seen bopp moo leen yitteel. Ak mere nguur gu fi nekk bëgg koo xeex, ñu bëgg koo jaarale ci ay nit. Maa lànk, man danaa ko def, danaa ànd ak ay nit yuy sacrifier réew mi, may ànd ak ñoom, te ñii ci lañ nekk. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, lii ngeen di xeex du ngeen ci am ndam, lii ngeen di xeex du ngeen ci am ndam.
Kii ngeen di xeexal, ñun li ñu gis, bu ko intérêt ñoroon day nekk président de la République. Dañoo gis ne réew mi ko ñor. Ousmane Sonko, patriote yi wala waa Pastef ñoo ko teree nekk candidat. Xam nga ci naka dañ laa jàpp nii la dañ lay génne, nga ni nañ génne sama njaboot. Ñu génne sa njaboot ba pare, ñi la nag dañuy tasaat affaire yi, ñu def dialogue nga bokk. Mu ni loolu itteelu ma, man am naa sama njaboot koo xam ne mën naa bokk. Waaye maanaam bu fekkoon moom képp la, sóorul ay njabootam, sóorul Pastef, sóorul patriote yi, day nekk candidat. Mais patriote yi ñoo ko teree nekk candidat parce que ñoom la sóoraale. Daanoo lépp dafay daanu, mu dem nekk ko. Su ko ay intérêt ñoroon du nekk président de la République, du jéem a nekk candidat. Fa mu nekkoon nooy na, neex na, mën na faa ñam ni fa ay moroom di ñamee, mën na faa ñam toog fa dund fa. Mais ñun dinañ gis ay nit yu mel nii nga xam ni moom xuuru xara lii may wax toog na wax ko, nga xam ne fukki discours ak juróom-ñett ak juróom-ñeent la yor, nga xam ne li muy wax ak añaan nga ciy jëlee ak añaan. Déglul kàddoom gii may mujjee ak yow goo xam ni moom xuru xara loolu la waxoon président Diomaye ak Ousmane Sonko.
Léegi nag bu fekkee Sénégalais ñoom président lañ bëgg, président bu digne de son nom, boo xam day ñëw taxaw liggéey lu leer, di liggéey, nga xam ne liggéey rek la xam, xamul fen, lu muy wax dëgg la si moom, soxlawul ay baat. Mais lan la voix di jariñ si nit? Lan lay service si nit? Charisme mooy lan? Kan moo gën a ñeme Yàlla Idrissa Seck te charisme kese la? Man mii di wax ak yéen, man Diomaye xam naa ko bu baax, xam naa ne nit ku jub la, nit ku set la, nit ku ragal Yàlla la. Te yéen, mais Sénégal, lu tax bëgg leen ku ragal Yàlla? Lu tax ñu war leen convaincre après ñii ñu bëgg tegal ay Amadou Ba dafa yaroog, dafa am charisme? Ay charisme, charisme mooy lan? La moo tax Macky Sall ni mu mel ak ni mu sikkalee, ni mu yàqee Sénégal ak ni mu bonee, ni mu yàqee Sénégal, ah moom mu ñëw en tant que bonam ne ñu man léegi maa ngi dem, mais jàpp nañ ci sama geen gi quoi. Yow ñun bëgguñu golo gi mu ñuy jox geenam. Képp ku gëm Sonko, gëmoon projet bi, ah projet la, lii projet la, du benn nit moo ko yor. Projet boobu nag moom mooy dem ci Diomaye. Tey mën na wëlbati ku dem ci Fadilou Keita. Noonu la demee, loolu luy dox la, du affaire benn nit. Képp ku ànd ak Amadou Ba, sa intérêt crypto personnel moo tax nga ànd ak Amadou Ba, parce que bëgg nga la nga doon dundee réew mi, di dundee si sa àllu réew mi, nga jël say milliards financé campagne Amadou Ba pour ñu toppaat si loolu di daw. Loolu du fi amee.
Waa léegi nit ku gëmoon lii, nit ku daan wax lii, nit ku daan doxee nii, xëy xëy génn ci lam nekkoon, duggaat ci lii mu nekk, moom mooy kan léegi? Est-ce que lii la dara diina santaane? Yaquluuna bi afwaihim wala bi alsinatihim maa laysa fi xulubihim. Moo tax ci sama taalifa ma ne woon yaquluuna bi afwaihim maa laysa fi xulubihim. Yàlla nee na am na ca ñoom ñoo xam ne la ñuy wax ci seen làmmiñ ya bokkul ak la ñuy jëf ci seen xol ya. Ngóor si ci la bokk. Waaw, di mbubboo diine te yow jàngoo, di mbubboo diine xamoo alif, di mbubboo diine te yow xamoo luy masala, doo xamoo luy feq, mënoo defar julli gi yàqu dara, xos sab jëmu ñuul rek nga ñëw toog di sosal gor ñi ak di leen saaga, nga foog ni Sénégalais yi ñoom duñ ay nit. Maa ngi lay giiñal ci Yàlla, seen kuréel gii man son bi maa leen ko wax, seen kuréel yii ngeen kii ay aboog xur xaraak ñooñu ay ànd, réew mi ñoru leen, intérêt moo leen boole. Intérêt jooju day tas léegi, dañuy dem parce que dëgg ñoru leen. Waaw, dëgg ñoru leen. Mbokk yi, lii la ñu indi woon tey. Ñaanal nañ leen Yàlla jàmm, jox leen ab dikk ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.